قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. ذنب جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند باب.
Abdourahmane, sa deux yi bëri na, waaye li nga 1 2 5 4 3 2 2 2 2, ah ah.
5.
Waaw, li nga wax ëpp na 5 de.
War a wax 4, daal ni 3.
3, waaw.
1, daal di waat 5.
Mu ngi noonu. Li nga defee ci bopp yéene kaay Xaw ma tey fonde la ndekkee, xaw ma lu mu ndekkee, waaye daal wala café gi nga gisagul.
Li mu ndekkee baax, xam naa ne. Laaxu sànqal la, xam naa.
Ah, day na waa. Réew mi quotidien laa ko tàmbalee tey. Li gën a fees ci boppu yéenekaay yi ak wàllum soble si ma leen junj sànq ci xibaar yi, kàddu yi kii di Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ne moom la ñu dénk di Abdou Karim Fofana. Kii nag dafa jaar nii, kii jaar na le, maanaam kàddu yi Aly Ngouille Ndiaye dafa mel ni dafa woroo ak kàddu yi kii di Abdou Karim Fofana. Ci naka di ngeen dégg leeral yi ci biir xibaar yi. En tout cas, Réew mi quotidien nee na le double langage du gouvernement. Gouvernement bi ak ñaari kàddu yu woroo yi ñu daal di yëkkati. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Bés bi Le Jour, moom dafa ñëw ci leneen. Nee na wàllum tukki gi, tukki gu jaarul yoon gi, restriction sur l'octroi du sésame par la France, visa pour la mer. Jamono ji ginnaaw ba ñu daal di am ak tàggatémbe ci joxe visa gi ca France, ñenn ñi nag ñàkk ko dem jëli ji, jaar ci yoon wi nga xamante ne xëj na yomb na fa ñoom, waaye ak ñàkku bakkan lañ ca gën a nemmeeku, di yoonu géej gi. Moom Bés bi Le Jour ñëw ceeg jun ci këtam bu njëkk. Nee na j'ai tenté l'immigration irrégulière faute de visa pour l'Europe. Ñenn ci ay témoignages, maanaam ñuy seede ne nag dama dem ci lu jaarul yoon gi ndax ba jaar yoon laa doon jéem a testé, waaye wàllum visa dama koo ñàkk, maanaam dama gëstu visa ba sonn, aw ma ko, ma daal di rek jëli géej gi, te xamuñ ne la ca nekk ci ay ñaawteef. Moom Bés bi Le Jour loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Nee na daal Le Soleil nee na où en est l'État avec Nekkal gi nga xamante ne lancé woon nañu ko. Moom Le Soleil di ci sampo laaj. Nee na digitalisation de l'état civil, wàllum kayitu juddu gi ak kayit yi nga xamante ne mooy kayitu juddu, ñu war ko jël nag def ko mu doon lu numérique, nekk ci internet bi nga xamante ne ku dem taal kayit yi mu bañ a yàqu, ñu mën ko def nag ci internet bi. Boo tàppee ci internet bi mën a gis say kayit, ñu xam ne du réer. Loolu nag état bi fan la ci toll? Moom la Soleil di ñu ci defal tënk. Ginnaaw ba mu sampew laaj, am na lenn lum ci tontu. Nee na gëstu gi foofu la ca Kaolack, Bignona, Kolda, Tambacounda, Diourbel, Louga, Touba, Matam, Ziguinchor. Long est le chemin qui reste à parcourir. En tout cas des na yoon wu gudd gudd. Ginnaaw li ma la limal ñii ñëpp ci ay yoon, des na lu gudd lu ñu war a doxaat ci yembal nekkal gi, plan nekkal gi ñu xam nga ay am na plan yu bëri yu fi jot a jaar, ay ñoom plan tàkkal, ay ñoom plan leneen ak leneen, leeral. Léegi nag bi plan nekkal la.
Plan nekkal.
Plan nekkal day kayitu juddu yeeg yooyu dañ koy jël.
Mais nag li nga wax noonu, li kii bi wax noonu. Defoon ko ci internet bi.
Waaw, moo gën kay.
Xam yow boo soxlaa say kayit yow.
Du réer.
Automatiquement da nga koy mën a wëri.
Du réer, surtout fi jamono toll. Yenn saa yi ñu dem taal yenn kii wala toj wala kii. Wala kayit bi sax mën na xaw a.
Xam bu njëkkoon gars yi bu ñu meree seen bopp la ñuy taal. Léegi taalatu seen bopp.
Léegi li leen di nekkal la ñuy taal.
La ñuy taal. Daanaka nag moo taal sa bopp benn la.
Loolu mooy problème bi nag. Waaw, problème.
Wax dëgg yàlla. Moom boo ko taalee daanaka taal nga sa bopp rek.
Mooy problème. Léegi nag bu ñu jëlee lépp digitaliser ko, ah, day gën a yomb, denc gi day gën a mucc ayib, ndax kayit day dem ba nga xamante ne wala du loolu.
Waaw.
Le Soleil ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Vox Populi wax ci leneen. Nee na plus de 80 % du riz détruit dans le Waalo. Yow sax jamono jooju ñuy jooy ceeb, lu toll ci 100 boo jël 80 ya mu ngay yàqu foofu la ca Waalo, ci ceeb bu yàqu foofu la ca Waalo.
Man riz j'adore laa am.
Ah.
Man jooy.
Riz j'adore ak ni mu rafetee.
Waaye man jooyu ma ceeb man.
Ah.
Man nam ma dara ceeb.
Day na waar de. Nee na daal ceeb a ngay yàqu foofu la ca Waalo. Cheikh Sarr, président bu GIE Suxali Waalo, constate les dégâts et tire la sonnette d'alarme. En tout cas mu ngay yëglu.
Ak araftu nee na leen ceeb ba daal mu ngay yàqu foofu la ca Waalo, jóg leen ci gaaw. Boog su boobu li ceeb moom mu yàqu baaxul.
Wallaay, nañ ko sombi gaaw.
Xanaa bu ñu togg ba pare sax nga mën ko jox say xar, waaye bu ñu toggagul mu yàqu moom.
Waaw, dañ ko sombi waay. Waaye ñu sombi ko rek.
Ah, waa tarkalla, xam naa ñoom Fatou Yeli Faye ak ñoom soxna kii ñu ngi
Ñoom Baye Ibrahima Wade ak ñoom kenn mbay di xam naa duñ ko bàyyi mu yàqu, dañ koy sombi, bu ne yàqu ñu sombi ko.
Ñoom Fatou Faye Géro seen yaram yaa ngay métti. Vox Populi laay ñëw ak ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar. Moom Vox Populi moo ko waxee noonu, nee na daal plus de 80 % du riz détruit dans le Waalo. Ëpp naa xalaat. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Libération. La mu libéré tey jile, nee na plus de, en tout cas ñii moom ay doomi Sénégal lañ, ñu toll ci 3000 ci ay Sénégalais ont échoué à Dakhla depuis avril. 3000 ci ay Sénégalais ñoom daal ñu nga des ca Dakhla li ko dalee avril ba léegi, maanaam ñu bloqué woon ca Dakhla, natt nañ leen ci 3000 doomi Sénégal ginnaaw ba ñu jëlee woon Barça wala Barsaax gi seenu yoon daal di teeree ca l'Espagne, ñu bloqué leen foofu la ca Dakhla. Moom Libération ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, donte ne commencé nañ ci refoulé gi, maanaam indiwaat leen ci seenu ko réew. Bokk na ci 271 ci ay nit daal dinañu delloo si waat ci ayu bés gi ñu génn, maanaam ci weekend bi daal dinañ leen delloo si 6 et le 12 août, maanaam li ko dalee 6 fan jàpp 12 fan, lu toll ci 271 ci ay doomi sénégalais daal dinañ leen delloo si.
Ñëw nañu.
323 ci foofu la ca Fass Boye ak ca Mbour daal dinañu ñëw teeru si. Libération ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk dañu ko xamleeg port de Dakar ci wàllub soble si, lu toll ci 7000 ci ay tonnes ci soble daal dina teer. Waaw, muy noonu. Moom ba tey Libération libéré ñu ko ci xëtam bu njëkk, nee na 7000 tonnes ci soble ci ay tonnes daal dina teew foofu la ca port bu Dakar. Libération ñëw ceeg ñun, xanaa dina fa joxee wàññeeku nag. Libération ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk, benn soble 400.
Mais nag sama problème mooy Sénégal fii, suñu commerçant yi mën nañoo yokk, mais wàññi lañ mën.
Duñ.
Man moom loolu sama problème. Moo tax nag état bi war a góorgóorlu ci bañ ñu yokk, parce que bu ñu xasee yokk, wàññi moom même bu affaire bu wàccoon ba dërëm, ñoom fa ñu ko teg fa lañ koy teg.
Mooy seetlu gi ñu si war a def. Contrôle gi ñu daan def, contrôle économique xam.
Dañ ko war, parce que loolu amoon na fi ay jamono sa waay. Da ngay gars yi mooy homme de tenue yooyu di sol yu marron yi, xaw ma kii, waaw, marron yi. Dañ daan dugg ci, dañuy jeex ni jamet ci bitik.
Ne jabax ci biir boutique, nga gis gaa yëpp daw, ñi naan waa gaa yaa ngi ñëw de, gaa yaa ngi
ñu koy waxante, loolu amatul te loolu dafa war a.
Boobu jamono ñan ñoo doon jaay?
Ok, wala boutique yi dafa gën a bëri.
Jaay jikko yooyu ñu amoon. Ñii di jaay tey jikko boobu la ñu am. Ndax ñoo ñu doon contrôler boobu jikko boobu ñu amoon. Ñii di contrôler tey jikko boobu la ñu am.
Parce que bu ci mbuxum amee rek.
Ah, doy na waar.
Bu ci mbuxum amee rek moom, contrôle bi du jaar yoon.
Xëñ na dafa yeggagul fenn fi. L'Observateur moom la mu observé tey jile dafa dem ci beneen xët ca Niger. Maa ngi leen ko doon junj ci tënku xibaar yi. Nee na le Sénégal se prépare à la guerre. Ondo, waaw, ba tey noonu la ko waxee, le Sénégal se prépare à la guerre. L'armée entame aujourd'hui le regroupement de son détachement qui devra prendre part à l'opération. Maa ngi la ko doon junj sànq ci tënk ji. Nee na Sénégal mu ngay préparer ngir dem ca intervention bi CEDEAO war a def foofu la ca Niger. Ñu ngay waajal comme ni ko waa CEDEAO di waajalee, ñoom Sénégal ñu ngi koy waajal. L'Observateur noonu la ko junjee ci xëtam bu njëkk, les trois positions qui se dégagent de la médiation. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ñetti position yi nga xamante ne jamono ji xaw nañu génn ci groupe bi. Journal bi ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Source A. Nee na dernier développement jëm ca identité yu ñi nga xamante ne ñoo war a bokk ci élection yi, maanaam ki ñu war a fal foofu la ca Benno Bokk Yaakaar. Identité yi jamono ji ñu ngay feeñ ndànk-ndànk, ñuy xool kan lañ ci war a jiital. Journal bi ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk. En tout cas, projet d'attentat dans la capitale déjoué par les forces de défense et de sécurité, révélation inédite la ca bàyyeekoo ci ay leeral ca ñi nga xamante ne dañoo bëggoon a salfaañe ak nasaxal nekkinu doomu aadama yi fii ci Ndakaaru. Source A daal di ñu xam rek yenn ci ay groupe yaa oustaz yu ñu jàpp, ñu amoon ay matériels yu garaaw, waroon na amal génnu tàggatembel ci nekkin gi fii ci Sénégal, rawatina ci Ndakaaru. Moom Source A di ñu xam léegi la enquête bi xamle.
Mais yaakaar naa ñi daan kii waa service d'hygiène ñooy sol tenue yu marron yi.
Yu marron yi, waaw.
Mais yaakaar naa ñi nga xam dañuy contrôler bitig, ñoom dañuy civilu. Dañ la daan bett.
Yenn saa yi daan nañ civilu, waaw. Service d'hygiène dañ daa ñëw pour contrôler hygiène bi.
Waaw.
Ci biir.
Waaw, hygiène bi ak yi primé yaakaar naa.
Waaw, li ndax tilim na, ndax mburu bi da ni nga koy téye.
Ndax périmé na wala
sa marchandise ndax amul périmé, voilà. Ñu ramassé yëpp, Tawarkal.
Yooyu nag, yooyu maanaam yëpp gisuma ci dara, te yooyu dafa war di am.
Ah.
Parce que dund gi dund gi moom dafa war a sell.
Dégg soxna Fatou Faye Guiro mu ngay tontu, waaye garaawul, audio bi du ma ko gisagum. Xam naa li ma ko tooñ léegi ci soble si moo tax. Source A ñëw ci ñun. Soxna Fatou Faye, maa ngi lay ziar bu baax. Source A nee na dernier développement, comme li ma la wax léegi ca ña nga xamante ne ñoo di Benno Bokk Yaakaar, waaye tamit révélation yi enquête bi xamle ca ña nga xamante ne teg nañ leen loxo, ñu waroon tàggatembel nekk ni doomu aadama yi. Le Quotidien ñëw ak ñun ci geneen xët, ci geneen xibaar. Ñeneen ñu fas yéene taxawal ak ak yelleefu doomu aadama di armée bu Sénégal. L'armée mobilise ses troupes. Jamono ji ñu ngay dajale seenu nekkin ngir préparer début du rassemblement. Tey la ñu ko tàmbali foofu la sa Thiès. Question autour d'une intervention, naka lañ ko fas yéene defalee? Moom journal bi ñëw ci ñun di ci laaj. Sud Quotidien moom la mu xamle nee na régression de l'état de droit au Sénégal, Ismaïla et Antoine au banc des accusés. Jamono ji ak nekkin gi ni mu tàggatémbew ci wàllu ki yoon, ña ñu joxañ baaraamu tuuma di Ismaïla Madior Fall ak Antoine Félix Diome. Lu tax loolu? Journal Sud Quotidien ñëw ci ñun di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Walf Quotidien wax ci leneen. Nee na Sonko et compagnie en danger de mort. Ndo nee na dafa jamono ji ak lu toll ci 15 ci ay fan yu ñu amal seenu xiifal, nee nañ dañoo nekk nag ci danger de mort, maanaam seenu wér-gu-yaram dafa tàggatémbewu. Moom Walf Quotidien moo ñu ko xamleeg ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Les Échos. Les Échos nee na Alioune Diop, Aïdara Sylla, Saliou Dieng au cœur des manœuvres jëm ci opération ñibbisi pour le compte du candidat du PDS di Karim Meïssa Wade, mi nga xamante ne ñu ngi waajal waajtaayam ngir mu mën a ñibbisi.
Ah, ñu ngi koy waajal.
Ñu ngi koy waajal. Ah, mooy ñi ma lim nii: Alioune Diop, Aïdara Sylla, Saliou Dieng au cœur des manœuvres. Les Échos moo ñu ko xam léegi de ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di la Mandat. Yow sax jot nga mandat?
Jotaguma dara man kay.
Yow sax yàgg sa
Da ngay gis seen mandat rek, da ngay gis seen mandat di ma bàyyi, mais am benn problème.
Sa verte bu nice bii nga ne jotoo dara.
Li muy rafet rafet de.
Te barki Yàlla jotoo dara nii.
Jotuma dara de.
Ak sa verte bu nawet bi nii.
Ah, bii nawetewul nag de, bii kay dafa nooree xanaa.
En tout cas le Mandat nee na, ah waa tabarkalla, Yàlla baax na. Le Mandat nee na.
Nànk-nànk rek.
Ah.
Àdduna amul solo.
Amul solo de.
Nànk-nànk rek.
Le Mandat nee na Taxawu Sénégal en prévision de la bataille électorale de 2024, Dakar crée le monstre Barth. Dakar mi nga xamante ne daal dina créer kii di Barthélémy Dias ak Taxawu Sénégal, nañu fas yéene teg seenu jéego fii ak atum 2024 ci élection ya ñu jëm. Moom la Mandat, loolu la ñu mandaté tey ci xëtam bu njëkk. Bougane Gueye Dany yëkkati na ay kàddoom. Président bu Gëm Sa Bopp nee na les jeunes refusent que des vieillards décident. Ces deux cas sont méconnus par les jeunes de 24 et 24 ans.
24.
Et 24 ans, noonu daal la ko tuddee. Nee na moom Bougane Gueye Dany nee na ndaw ñi dañuy bañ ci paa yi nga xamante ne dañ ñoo bëgg a imposer ñaari cas yi ñu nar a remplacer ñi nekk ci 24 ak lu ko yées. Maanaam ndaw ñi nekk fi ñu bëgg ñoo imposer paa yi. La Mandat ah.
Dafay bëgg a bàyyi paa yi jël ndaw ñi.
Waaw, bëgg ñu bëgg fee bàyyi ndaw ñi di jël paa yi.
En tout cas.
Nee na lu tax ñu fi bàyyi ndaw ñi di jël paa yi? Ñaari kaay yi ñoom ci ndaw ñi lañ bokk wala ci paa yi?
Ñaari kaay.
Waaw. Ça loo wax?
Ah, wax dëgg Yàlla de.
En tout cas le Mandat loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. L'évidence nee na Amadou Ba, le test de Kaffrine. Kaffrine la maa ngi leen ko doon junj sànq ak na mu ñëwee Kaffrine doon lancé lu jëm ci wàllum nawetaan gaak wàllum sport foofu le, ginnaaw benn dajaloo ca Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 gi. Amadou Ba et le test de Kaffrine, test ba mu def ca Kaffrine dafa mel ni la ñu junj mooy ne dafa réussir. En tout cas Aly Ngouille Ndiaye moom mu ngay défier Macky et ne compte pas se désister. En tout cas man nee na moom Aly Ngouille Ndiaye nee na fas yéenewul dellu ginnaaw ci candidature googule. L'évidence ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Le Témoin la mu témoigné dëggal ko: Aly Ngouille Ndiaye, ministre et candidat à la candidature de Benno Bokk Yaakaar, je ne suis pas prêt à me désister. Pareeguma sax ngir dellu ginnaaw ci candidat bu yeboo ngeen boole ma ci ñi nekk ca liste ba. Xaw ma Amadou Bala wala Abdoulaye Daouda Diallo, waaye Aly Ngouille Ndiaye bokk na ci ñett ñi nga xamante ne bëgg nañu ngir ñu samp leen ca Benno Bokk Yaakaar ngir présidentielle ñi ñu jëm.
Waaw, kuñ si samp nag nga demal sa bopp wala.
Waaw, mu jeex tàkk.
Wala du noonu?
Wala comme Macky ubbi na jàkk ci daal.
Waaw, léegi ku mën nodd sa baat neex rek taxawal yuuxu.
Wallaay, ñu xool ba xam.
Waaw, tubaarkàlla. Le Témoin ñëw ak ñun ci xëtam bu njëkk, moom sax di fàttali ne en tout cas amoon na, dinaa la ko fàttali ci biir xibaar bi. 7000 tonnes ci wàllu soble daanu na fi, mu ngi fii ci, dalloo nañu ko ci samedi bii ñu génn foofu la ca port mu Ndakaaru. Moom journal bi di ñu ñëw ak ñun di ñu xamleeg ne kon xëñ na yokkute gi dina wàññeeku sagam 7000 tonnes ñëw na ci wàllu soble. Le Témoin ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. En fait soxna Faat Yelli sunu professeur. Le Regard nee na l'impasse, jaaxle gi nga xamante ne président de la République Macky Sall daal dina ko jaaxle ci candidature yi. Ku nekk yaa ngay wane sa bopp ne damay bokk par force, damay bokk. Léegi nag erreur bi mooy kan la war a tànn. Regard ñëw ci ñun tijji ci ay gëtam di xool. Critique la mu critiqué, nee na Kaffrine renouvelle sa fidélité à Macky Sall. Kaffrine ak mbooloo ma choisir kii di Amadou Ba ak nañu ko teeroo. Critique loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Amadou Ba trace le terrain pour la jeunesse. Amadou Ba daal dina tracé terrain bi ngir ndaw ñi foofu lee ca nawetaan ya ca Kaffrine. Maa ngi la ko doon juñu sànq ci njëlbeen. Direct News loolu la def direct ci xëtam bu njëkk. Tribune la mu yégal ca tribune am, Aly Ngouille Ndiaye défie Macky pour sa succession. Aly Ngouille nee na dafa bëgg rek succéder kii di Macky Sall. Le prochain candidat doit être politique. Candidat bi di war a ñëw dafa war a doon ku politique. Waaye tamit le choix de Macky sera difficile. Macky ni mu war a choisir dina doon lu métti lool. J'ai déjà indiqué de manière très claire que je suis candidat. En tout cas wax naa ne ci nu mu gënee leer que ne candidat la. Je devais être candidat normalement en 2012. Nee na 2012 la waroon doon candidat, mu bàyyi mu sedd, jàppale président de la République Macky Sall. 2019 premier ministre la woon, mënul woon a kii. Bii nag nee na comme que kee tegg na tànkam moom.
Ku wax loolu?
Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye moo leeral lu ni mel. Kàddu yi ma wax yëpp moom moo ko wax, Aly Ngouille Ndiaye moo ko wax. Nee na je devais être candidat normalement en 2012. Normalement 2012 la waroon doon candidat, mu jàppale président de la République Macky Sall. 2019 premier ministre la woon, mënul, wala ministre de l'intérieur.
Waaw, l'intérieur.
Ministre de l'intérieur la woon, afwan, ministre de l'intérieur la woon, mu dellu ginnaaw, mënul ci woon dara. Bii nag nee na comme que saa waaye dellu na ginnaaw, moom dafa bëgg a jëm kanam. Tribune loolu la xëyee tey ci kanam mu yëg. Xanaa leer na.
Seen kii doomu Jolof.
Waaw, maire bu Linguère.
Waaw, ah.
Maire bu Linguère mu ngi noonu. Maire bu Linguère loolu la wax ci xëtam bu njëkk. Yewwi Askan Wi est aujourd'hui plus que debout. Moom la Aïda Mbodj daal di xam ne nee na Yewwi Askan Wi delluwul ginnaaw, ba léegi la gën a taxaw sax. Tribune ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ak li fi jot a xam, di fi jot a am yëpp. Yor yor nee na Macky omnipotent, Karim incohérent, Khalifa inconséquent. Journal bi ñëw ceeg ñun, Yor yor ñëw ceeg ñun mel ni kuy gaaruwaale. Ñu dem ci L'info, la mu informé nee na ça part dans tous les sens. En tout cas ku nekk yaa nga jëm ca boor fële ca Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi la koy wax léegi ak ñi nga xamante ne bëgg nañu samp seen dëng, bëgg nañ ñu jiital leen. L'info loolu la ñu informé. Ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Record nee na Arab Cup ak sacré avec Al Nasr, kii di Sadio Mané daal dina yëkkati kubam bu njëkk foofu le ca naar ya. Sadio déjà un trophée, daal dina yëkkati trophée bu njëkk. Stade dëggal ko ak na mu yëkkatee kiiwam noonu. Nee na Sadio 13e trophée en carrière, lu toll ci 13 ci ay coupe yëkkati na ko moom Sadio Mané, bi nekk 13eelu kubam bu mu yëkkati foofu le ca Arab, ca Al Nasr afwan, moom ak Cristiano Ronaldo.
Al Nasr.
Al Nasr.
Loo xam arab.
Foofu le ca Arabia.
Ok.
Al Nasr. Sunu làmb laa koy tëjee. Nee na wala ndar kepp wala ndar keppa. Modou Lo nee na Ama, Modou Lo Ama Tapha Tine Eumeu en novembre. Làmb ji sàjj na wala sa làmb ji dina sàjj.
Dina sàjj.
Waaw, dina sàjj, noonu la ko tuddee. Nee na Modou Lo Ama Baldé ak Tapha Tine Eumeu Sène, weeru novembre la ñu ko jàpp incha Allah.
Novembre bi.
Waaw. Bébé Diène moom daal di joxaat beneenub défaite kii di Baye Mandione. Journal bi ñëw te bii nekk 15e défaite am. Sunu làmb loolu la xëyee tey ci xëda. Tonton nga ne la.
Ma ne Bébé Diène.
Ah ok.
Moom la loolu laa wax.
Bébé Diène waaw, ak moo daan Baye Mandione, bii mooy 15e défaite am, 14 victoire, 15 défaites.
Moom kii Baye Mandione.
Waaw, Baye Mandione waaw. Sunu làmb loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Loolu moo gën a fës ci boppu yéenekaay yi. Yaa Oustaz.
Waaw, pensée baa ngoog.
Waaw, kii luy ree. Ñu tëjee ak la pensée du jour. La pensée du jour.
Maam El Hadji Ibrahima Sakho la jël ay waxam. Maam Dabakh Mansour, ñu ngi lay ziyaara bu baax, borom pensée du jour.
Ndeysaan.
Nee na def lu baax di ko wax dafay wàññi tuyaaba, def lu bon di ko wax dafay yokki bàkkaar.
Ah wallaay, dëgg la de.
Def lu baax Di ko wax.
di ko wax. Dafay wàññi tuyaaba.
Dafay wàññi tuyaaba.
Waaye def lu bon.
Waaye tamit def lu bon it Di ko wax it.
di ko wax it. Dafay yokk bàkkaar.
Dafay yokki bàkkaar.
Waaw.